Saliou, dundal, dundal, dundal te wér lool. Xërtaane dundal waay. La ilaha illallah. Xërtaane dundal waay waay. Xërtaane dundal, dundal jaamu.
Serigne Saliou rek di ñaanal sëñ Alaaji Buso, jaamu Serigne Saliou xartaani, mu yàgg lool te ànd ak wér. Di sant bu baax, di ñaanal sëriñ bi sëñ Alaaji ak yàggam day sunu njariñ. Ndax ku ñëw fii ci Poroxaan rek xam ni wax dëgg si Yàlla murid yëpp amee nañ ko ak cant. Ndax fii wax na ni kër Serigne Saliou la, addi Serigne Saliou tamit la ko def. Kër goo xamante ni daanaka boo xayma woon néeg yi toll nañ ci 40 néeg, te néeg yëpp ànd ak ay salle de bain.
Est-ce que
Mu dagg fi ju jàkka teg fi. Di kër gu yaatu goo xam si ni kër addi Serigne Saliou la ko def.
La ilaha
Kon ku mel ni sëñ Alaaji jar naa ñaanal mu yàgg fi. Wax na ni fii ba mu fi ñëw benn néegu daa fàq rek ñëw dëkk.
Ndeysaan.
Nga xamante ni benn mbaar la fi defoon. Mbaar moomu demoon na ba nga xamante ni bu ngelaw lu ñëwee da koy fël, nga xamante ni mujj dañuy ut luñ protéger sëriñ bi.
Est-ce que
Te boobu dara nekku fi. Kër gi tamit sëñ Muntaxa Mbakke teg na fi tànkam, tibb ciment teg fi birig.
Est-ce que
Kon fii daa bokk ci pàkk yi nga xam ni ci pàkku fa Serigne Saliou la, ci tànneefu tamit Serigne Saliou la.
La ilaha
Ndax sëñ Alaaj daa doon nit koo xam ni mooy ni ma koy waxee rek, xam ko jot na, xam ko nag yombul. Waaye ñun ñëpp war nañoo fexe ba xam ko. Ndax li tax ñu war koo xam mooy daa doon kilifa goo xam ni daa yor njariñ, te njariñ gi ñëpp dañ ko war a xam, te lu jamono di gën a dem ñu war koo gën a xam. Mu doon koo xam ni sëñ Fallu moom sëñ Touba moo ko uuf, tudde ko boppam. Si Abdou Lahad yar ko ba mën a samp kër, jox ko si Abdou Xaadir, mu jaar si loxoy doomi sëñ Touba yëpp, làkk seeni ngërëm ba pare boolewul daraa ki wax. Mu doon wàllu woo xamante ni wàllu bu Serigne Saliou pare pare la, koo xamante ni Serigne Saliou bi mu toogee si xalifa bi moo la woo ni la liggéey bi may liggéey sëñ Touba mënoo see ñàkk. Kon kooku ñun ñëpp buñ ko Yàlla boole ñu am ko, war nañoo xam li ñu am mooy kan. Delloo ko njukkal, di ñaan sëriñ bi si kattanam mu yàgg lool te ànd ak wér. Di sant bu baax nag Baye Fall mii, comme ni ma ko waxee. Baye Fall yi nga xam ni liggéey bi fu mu yegg rek ñoom ñoo ko yeggee.
Wallaay.
Seen jëwriñ di maam Lamp soldaar di sëñ Alaaji Buso jaamu sëñ Saliou. Kër gii ñun de lu tax wéetuñu, li tax sonnuñu, ginnaaw Yàlla maam Lamp la. Ndax dañ daan nekk fii di ànd ak moom liggéey bi. Tey bu ñu demee ba nekk kees mën a nekkaat si ay yeneen yitte, kenn defu ko ku dul maam Lamp. Kër gi fi mu nekk nii mboolem ku fi ñëw di nga yëgaat Cheikh Ibra, di nga yëgaat sëñ Touba ci jëmmam ji. Ndax ni mu def fii cosaan gii nga xamante ni la manqué woon, la amoon Jurbel moom la indiwaat fii ci Poroxaan, la am Jurbel moom la fi indiwaat. Kon kooku jar na cant. Mboolem koo xamante ni sëriñ bi moo la njaboote, sëriñ bi moo la yar, war ngaa du dëkkee di sant Baye Fall mii, te xam ne lépp lu fi jag ñoom ñoo ko jagal. Ndax ñoom benn yitte rek lañ am, muy bëgg-bëgg sëñ Alaaji. Te dama daan wéet di wax ni maa ngi ñaan sëñ Touba, sëñ Alaaji fi yéene ji ma am ngir liggéeyal ko fa, Yàlla na sëñ bi wuutu ma, ma am ay soldaar yoo xam dañ ñëw taxaw fa yeggale ko. Waaye ñoom de biñ ñëwee ci kër gi lépp loo xamante ni daanaa ko def, def nañ ko lu ko faaw xa. Ndax ku ñu fi jàkk rek fii ñu toog am loo yëg.
Wallaay.
Xaw ma ku amul loo yëg, waaye fii ñu toog ku fi teg am loo yëg. Te li ñuy yëg du dara nag lu dul sëñ Touba Cheikh Ibra, te loolu la yëpp moom moo ko fi def. Kon maam ñun ñëpp amal nañ ko ak cant, amal nañ ko ak ngërëm. Wax dëgg Yàlla segal na sëriñ bi, noppal na sëriñ bi. Te sëriñ bi tamit ku ñëw fii fekk fii mu toog xam ne wax dëgg Yàlla ku ñu sakkanal la, te moom mu ngi koy sakkanal. Ndax sëriñ bi de daana toog fii wéet lool, tumranke lool, waaye boo ñëwee fii fekk ko fi xam ne mu ngi sant Sëriñ Saliou. Kon nag la ko Sëriñ Saliou war a fayee mu ngi ko koy fal si Baye Fall yi. Ndax nee na maam de wax na ko si ma dégg mu ne maam de day yokk sama pas-pas saa yu moo gisee, ndax dama doon mel ni kuy xaw a naati, waaye ñoom bu ñu ñëwee dañ maa karwaase. Kon nag loolu wax dëgg Yàlla ñun ñëpp mboolem taalibe Sëriñ Alaaji ak fu waay mën a nekk am na leen ak cant, am na leen ak ngërëm. Ñu ngi seedeel Sëriñ Tuubaa ni ñu ngi leen di sant Baye Fall yi, ñu ngi leen di gërëm nii ñu taxawee kër Sëriñ Tuubaa. La amoon Jurbel la indi fii ci Poroxaan. Waaw, fii ku fi ñëw rek yaa ngi yëg, te loo yëgoo lu dul Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra. Kon foofu la ñuy yemale kaddu yi, di sant bu baax, di ñaanal sëriñ bi mu yàgg. Ndax sëriñ Alaaji lu mu yàgg rek doyul, ndax yàgg mooy sunu sag, yàgg mooy sunu ndimbal, yàgg mooy li ñuy jariñ.
Ndax dañoo war a xam sëriñ bi, xam fa ko Sëriñ Touba teg ak fa ko Sëriñ Saliou teg, ñu teg ko fa ñun. Kon nag xam ko jot na ba faw. Kon dina gën a yees ci Porokhane, incha Allah.
La ilaha illallah.